Ñoom ñoo wax ni policiers yi nga xam ne dañ fa jaar di témoigner, dañoo ni ñoom kenn outré wu leen, Bougane outré wu leen. Maanaam ñoom waxtaan nañu ak Bougane, wax nañ ak Bougane li ñu waroon wax, Bougane tontu na leen.
Dal leen ak jàmm. Tey dañ leen di digtal wax ju am solo ci ginnaaw biñ bàyyee Bougane Gueye Dany. Te Bougane Gueye Dany dafa nekk nit koo xamante ne ni tey niñ ko jàppee woon ba niñ ko bàyyee ak lan moo ci nekk dëgg ak lan moo ci nekkul dëgg. Kon abonné leen te like tey partagé te déglu vidéo bi bu baax a baax a baax. Vidéo bi am na solo trop, bul ko fàttee aimé nag.
Bougane bu weesoo refus d'obtempérer, amul lenn loo xamante ne war nañ ko ko mën a toppee. Gars yi wuy waaye sécurité du président de la République et cetera, xaw ma sax fan lañ ko théoriser ba dugal Bakel ne dafa nekkoon ci zone boo xamante ne nangam ak nangam, di indi ay théorie yu kenn xamul. Coow li lu mu bëri bëri bëri, justice li mu wax ni Bougane moom lañ ko daane, ci loolu rek lañ ko waroon daan, mooy refus d'obtempérer. Force de l'ordre ñëw na ni la taxawal, dañoo war a def nii, muy quelque contrôle que ce soit, da ngaa war a taxaw. Bougane, il a fait cette erreur de bañ ni dites à votre supérieur que je serai à Bakel. Il n'a pas été à Bakel mais à Tambacounda. Mais ak lu coow li bëri bëri, wax ji mooy li ko gars yi doon sofal, mooy li ko xamante ne moom la procureur ñëw sof si dossier, parce que Maître El Hadji Diouf, buñ sukkandikoo ci moom, dañ ne dañ doon toppee Bougane ñaari affaire, mooy refus d'obtempérer ak trouble et cetera et cetera lié à l'ordre public. Ñu jóge fa, ñu daal di dem Tamba, fekk ci dossier bi procureur yokku ci outrage à agent. Policiers yi seen bopp ñoom ñoo ne Bougane outré wu leen. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci gars yi, ñoom ñoo wax ni policiers yi nga xam ne dañ fa jaar di témoigner, dañoo ni ñoom kenn outré wu leen, Bougane outré wu leen. Maanaam ñoom waxtaan nañu ak Bougane, wax nañ ak Bougane li ñu waroon wax, Bougane tontu na leen li ñu waroon tontu. Ñoom ñu jàpp ne li Bougane def waru ko def, ñu jàpp Bougane yóbbu, jeex na. Mais Bougane outré wul agent. Léegi bu loolu amee, xanaa kon policiers yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekkoon ba pare, ñoom ñoo waroon a témoigner, xanaa ñoom tamit ay naafeq lañ? Parce que ñun bañ taxawee wax ni ci liñ gis Bougane n'a pas outré ko qui que ce soit, gars yi ñoom ñoo taxaw wax, daal di def li ñuy def ba pare, daal di acculer sax Bougane, dugal xotti chemise am, def ay yëpp. Man leen ci kilifa nit waruñu ko def. Lii lañ waxoon ni refus d'obtempérer bi dañ ci war a jàpp Bougane, waaye li ci des yëpp lañ ko ci war a relaxer. Lii lañ waxoon ci suñu vidéo. Justice ñëw relaxer lépp li nga xamante ne waxoon nañ ko taf ko ci Bougane. Ñi doon théoriser ay la sécurité du président Bakel est sous haute surveillance et cetera. Non, Sénégal moo bëri caaxaan. Gis nga Sénégal bu la faralul rek faralul la. Bougane du suñu leader politique, nawloo wuñ ko ci politique ñun. Mais bu dëgg jotee, nit ki yaa xayti, bu amee dëgg jox ko ko, bu amee toor nga jox ko ko, ak koo mënti doon, lii mooy dëgg. Justice ñëw na ni ko Bougane, waaw yow refus d'obtempérer bi je ne suis pas d'accord, mooy li ma waxoon, daan ko ci un mois ak 100 000. Outrage à agent, ni ko noo amul, parce que gendarme yi fa nekkoon nee nañ outré woo kenn. Ni ko li nga xamante ne moom la ñu lié woon à trouble à l'ordre public amul aussi, parce que dafa ci am doute, relaxé naa si. Muy ñaar yi nga xamante ne tegoon nañ ko ci ndoddam yëpp, nee nañ ko déedéet. Li nga xamante ne nag moo ko def moom te assumé ko, wax ñëpp di dégg, mu ne dites à vos supérieurs que je serai à Bakel, même s'il n'a pas été à Bakel mais à Tambacounda, mais quand même jàpp nañ ko ci loolu, te loolu moo war. Force de l'ordre bu la nee defal nii, noonu nga war a def, même bu fekkee dafa nekk en tort. Bu paree nga dem porter plainte ni kii daf ma causé du tort et cetera, je veux réparation. Justice réparé. Mais nit du fajal boppam. Li Bougane def fajal sa bopp la jour boobu ci loolu. Mais yeneen yi nga xamante ni moom la ci gars yi bëggoon, loolu c'était pas possible, mënul nekk. Te loolu la ñu waxoon. Gars yi ji ñu fi ay naafeq ak wax ñu ni waaw yow da nga naafeq, da nga def nangam et cetera, parce que wax naa dëgg. Boo waxee dëgg léegi ñun la naafeq nga. Bon, Sénégal moom metti. Jërë ngeen jëf. Dellu leen ci vidéo bi balaa ma leen di bàyyi. Fu ngeen jaaroon bind fa naafeq rek, ngeen jaaraat fa dindi ko. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw buñ dégloo vidéo bi, li ci waaj wax am na solo trop, ndax mi ngi ñuy xamal ne kii di Bougane Gueye Dany benn rek lañ ko doon toppee, kon li pour ji ñoon lépp toppewuñ ko dara. Est-ce que Bougane day continuer ci nim nekkee woon wala lim nekkee woon foofu lay continuer wala déet, dinañ ci xam dara.
Dinañ si xam dara. Kii di Bougane daal, kenn ku ne xam na ni ñun xamuñ ko ci arrière ak di delloo avance. Ndax Bougane day continuer di delloo avance wala day continuer ci ni mu nekkee woon di attaquer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, wala day def leneen, dinañ ci xam dara. Li ñu xam daal mooy kii di Bougane moom du masa delloo loxo, te chaque jour nee na day tibb tànk topp ñëpp ñoo xamante ne ni Ousmane Sonko génnee midi mu génn midi 30. Fi ñu toll nii nag, yaakaar naa li Ousmane Sonko di génn bëri na. Kon Bougane, kon li ñuy séentu mooy fi ñu toll nii mu daal di dugg nag ci campagne bi bu gaaw a gaaw a gaaw. Ndax Bougane dina dugg ci campagne bi wala du ci dugg, dinañ ci xam dara. Li ñu xam daal mooy Bougane moom pare na pour dugg ci campagne élection yi ñu jëm. Kii di Bougane moom du mas a bàyyi li nga xam ne moo di yoonam. Kenn ku ne xam na li taxoon ñu jàpp Bougane mooy fële nga xam ne moo di ca Bakel gam doon dem daal, ñu ni ko woon da ngay xaar président génn moom muy doog a dugg. Dafa mel ni mu forcé woon daal di wax ni nag day dem fële ca Bakel, ne far mujjee Tamba am fa lu mat presque 9 jours wala 10 l'essentiel daal xaw na faa diire. Descend biñ ko àttee nag, ki nga xam ni moo yoroon dossier bi daal di bàyyi ki nga xam ni moo di Bougane. Démb nag ñu gis ñi nga xam ne ñoom la bokkal coalition, ñoom ñëpp ñu àndandoo daal di yóbbu ki nga xam ni moo di Bougane dem ci àtte bi pour jàppale ko ba niñ ko bàyyee, ñu daal di am ndam. Ni jàpp ni ñoom dañoo am ndam, état bi jàpp ni moom it am na ndam, parce que li nga xam ne moo di justice bi tëddee na njaaxaanaay, parce que kii di Bougane biñ xoolee dossier am xam ni kat kii deful dara, dañ ko daal di bàyyi. Loolu tamit di avancement boo xamante ne ni ñu bëri dinañ ko rafetlu, parce que tamit loolu tamit bokk na ci li ñuy xaar justice su Sénégal. Tey jii bu ñu àttee nit ñu leer ko ni deful dara, dañ ko war a bàyyi mu ñibbiwaat fële ndele ca këram. Mu nekk loo xam ne avancement la. Mais Sénégal daal li ñuy séentu mooy politique bu dal, ndax fi mu toll nii démb la xew ci Ousmane Sonko ak cortège sam nekk na lu ñaaw, te bis bu dee faral di am lu ne mën naa xew ci campagne. Te campagne yi nag dañoo bëgg jàmm am ci, jàmm mujj si. Kenn ku nekk mën ngaa dox sa dox, wax ak ñi ngay waxal te doo laal sa morom. Candidat yi bëri nañ, mais mënuñu chaque jour ñaari candidat rek la ñu dégg ñuy xuloo ko xeex. Mu nekk loo xam ne luy doy waar la ci Sénégal. Comme daal Sénégal daal mu ngi nii, chaque jour rek dañ siy gis lu bees loo xamante ne nii musuñ ko fi woon a xam, te chaque jour mi ngi continuer di am fii ci Sénégal. Kon di leen wax bu leen fàttee abonné tey like vidéo yi te di ko partager. Di leen wax fii di seen CS Buzz dinañ fi leeral lépp loo xam wàllu politique la, actualité ak lépp loo xamante ni nii rek lu war la ci Sénégal. Abonné leen tey like.